Dal leen ak jàmm. Waxtu wu na déggee turu Mame Mbaye Niang, sunu xel lay dem ci li nga xam ne moo di mbiri Prodac ak ca aju. Naka noonu li nga xam ne moo di procès bu yàgguloo bi amoon na digganteem ak ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko. Loolee nag la ca tukki woon moo di ab diffamation bu nga xamante ni moom mii di Ousmane Sonko war na ko dàmp lu toll ci 200 ci ay milliards millions. Loolee nag mel na ne moom mii di Ousmane Sonko ba génnaatee publiquement ca la ne kat kii di Mame Mbaye Niang du jot fukki dërëm. Loolee nekkaat mbir moo xam te ni doy na waar lool, ndaxte moom mi di Mame Mbaye Niang xëyaat na ngir wër li nga xam te ni moo di mboolemi banque ngir mën a gis foo nga xam te ni moom mi di Ousmane Sonko daal dina fay déposé ab xaalis wala dara. Waaye daal mel na ne moom mi di Ousmane Sonko daanaka amul benn banque boo xam te ni gisee na fa turam ci foo xam te ni daal dina fay denc lu jëm ci ay koppar. Loole nag nekkaat beneen mbir ba ñenn ci ay ndaw yi Pastef yi di ci waxaat ak ki nga xam ne moo di kii di Mame Mbaye Niang, te jël kàddu yi ki nga xam ne moo di yi Gana Messere wax na ci naan Mbaye demal toog. Loole nag nekkaat beneen mbir ci ne ndax Mame Mbaye Niang dina jot li nga xam ne moo di xaalis bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko war na ko dàmp mu tukki woon ci seen procès bi nga xamante ni moom lañ amaloon